Salaamualeykum mbokki jullit yi, mbokki sénégalais yi, seen xarit, seen frère, ñu koy wax Malick Ndiaye ci émission xam-xamle moo ñëwoon di waxtaan ak yéen ci xew-xew yi nga xam ne xew na fi fan yi rek. Wax dëgg Yàlla, amoon na loo xam ne toogoon na, waaye nag dafa mel ni suñu borom mu ngi ciy xiiraat xale yi ñu ciy dugal, ñu ciy jógaat. Dafa mel ni nag xale yi dañuy jàpp waaye amuñu pas-pas pour takk li ñuy jàpp, ndaxte boo amee seetlu, am ràññee, am pas-pas, di loo gis di nga am takk ne lii kat naa ci bàyyi xel ba nga xam ne duma defati lu ni mel, wala su ma jógee dinaa xam ci lu may teg sama tànk. Xale yi il faut ñu xam ne àdduna, Yàlla li mu sédd doomu aadama, ala kulli alin dina ci jot, ala kulli alin suñu borom dina def loolu mu tuddul ne war nga koo am, dinga ko am. Yàlla nag dafa am loo xam ne moo ko moomal boppam, téel ko boppam, muy kiiraay loo xam ne da ko doxale nit ñi ak zaahir bi ak baatin bi. Mais xam nga ku war a am 110, suñ borom moom moo xam lam namm ci 100 ba, boo ko bëggee am tey tam ne suba dong la laa ko sabab, mënoo fexe ba jot ci. Xale yi ñu ngi commencé waat di duggaat ci mbënn mi, di topp géej gi. Xam nga géej ak melokaanam, xëy na lu ko nit xam, Yàlla moo ko xam, lam secret ba mu def ci géej moom rek moo ko xam. Waaye bu lu nit di wut, war na ko wuteeg sago, war na ko wuteeg ak dal, war na ko wuteeg noo xam ne bu demee delsi bokkook ay mbokkam ni gën a rafete. Ndaxte li sëñ Mbay Jaxate di wax, sag ñàkk na ko sa jiba yëg, waaye sag jëmm bu mu feeñ ci loolu. Lépp looy dund ne bëgg naa ko ba di ko sàkk, foog ne lu war la ci yow, nit mu ngi la ko gën naa war ci kooku, te kooku amu ko, ànd ak ngor ak gëm Yàlla ak muñ ba loolu yegsi. Bu yegsiwul it mu def ko ak cant, féetale ko suñu borom. Waaye jël gaal topp géej gi, sa ndey ne ci tiis, say baay ne ci jaaxle, nga ne damay wuti wala maa nga jëm foo xam ne xaw ma la ma fay fekk. Te suñ boroom kat may na la ne boo amoonuk dal kat di nga xam ne lépp lu ma bind ci yow di nga ko jot. Kon nag am na ci mbir yoo xam ne li muy nduru sax kenn mënut a xam lu tax. Man damay toog ba si yàgg ma ne doomu aadama daal day toog ba si yàgg jikkoy quelqu'un qui est un énergumène moo koy dugg, muy def loo xam ne mala sax waru koo xalaat a def. Ndax géej ak melokaanam, gis nañ yi nga xam ne ñooy waruwaay yi war a dem ci géej, di dem ay réew ak réew, nan la ñu mel, te terewul loolu mu mel lépp ak sécurité ba ñuy àndal taxul sax ñu assuré ne buñ jógee dafa dem. Ngeen jóg jóge ci benn dëkk, benn gox, xoola benn quartier bu fa 15 nit jógee dugg ci gaal, gaal ga suux, ñëpp faatu. Xool boobu tiis. Loolu yow mi dem, buñ la ko wonoon en image sax di nga ne lii kat dara jaru ko. Te àdduna gëm rek ak muñ moo fi ne. Àdduna, coonoy àdduna ak fitnay àdduna mënta ñàkk. Yàlla ci suñuy am-am ak suñuy bëgg-bëgg ak suñu njaboot ci la ñuy nattu. Il faut ñu xam loolu. Waaye war nañu delloo si suñu xel xale yi, la jeunesse. Boo leen xoolee ci seen moroom yi ak seen askan yi ñu bokk ñoom, nga xam ci nit dem ci këram ñu ne la kooku dem na ci géej gi, des na fa, mu doon benn aventure boo xam ne jusqu'à l'éternité ñooñu dootuñ la gis, pour rob la rob bu normal sax mënatuñ ko am. Nga xool tristesse bi ñuy bàyyi ñoom seen propre famille. Mais am na naqar ak tiis yoo xam ne yow sax boo bëggee askan wi nga bokk sax war nga ci xalaat bala nga koy def. Ndaxte dëgg la, dee kumpa la de, waaye ku xam tiis wi nit ñi nekkee fii moo tax kenn bëggut a gaaw a dee, ndaxte kenn bëggut a teg lu metti sa njaboot. Tiis na, ñu ngi massawu nag ñi nga xam ne ñoom la Yàlla nattoo seenu njaboot bokk ci. Waaye li ñuy doon doon seen njaboot nag, njabootu réew mi la, ndaxte buñ ko ñàkkee ay sénégalais rek ñoo ci ne. Xam nga ne diggante Ndar ak Kaolack ak Dakar, lépp luy région ci Sénégal ñu bokk rek ñoo fi ne. Même boo xamul ñooñu, war ngaa xam ne dëkk boo amee mbokk rek bokk nga ak ñooñu.
Te dëkk boo mës a dem, boo fay delluwaat dootutoo fa gan ca nga bokk. Ah, xale yi day war ngeen a xoolaat seeni mbir, moytu géej gi te xam ne suñu borom li mu leen dencal di ngeen ci jot. Waaye tiis aw ak naqar nag, kenn ku ne war ngaa xool saw askan di ko ko moytoo di teg. Yàlla nag kenn ku ne bind na la fa ngay làqoo, waaye nag kullu shay'in sababun, am na sabab yoo xam ne nag bu ñëwee dañ naan ah lii kat daa mel ni ak tayeef. Mag ñi wax nañ, kilifa diine yaa ngi wax, kilifa aada yi. Suba gune boo dégloo ci Sëñ Muntaxa mu ngi woon ne nekk leen ci li ngeen war a nekk te xam ne seen Yàlla li mu warloog yéen yëpp dina ko def. Ñun kañ la suñu mbir di des ba li ñu warloog nit ñi defewuñ ko ñu ko war a def. Loolu dafa doon point boo xam ne vraiment damay rendre hommage ñi ñàkk seen bakkan ak seenu askan, ñun ñëpp ñu koy tiisloo di ko métti. Xoolal fan yi maa ngi naan xale yi dama leen di rendre hommage ci ñiy def examen. Boo ci amee xale buy def COP rek, bu ko ñàkkee rek da ngay toog mu yeewu fajar nga fekk ko muy jooy. Lan la? Mooy awma examen. Kon war nañ xam ne xale ak mag ñëpp ñooy am naqar. Nga dem ci BFEM bi, brevet bi, nga gëstu gis ñoo xam ne buñ ko amut dootuñu, dañuy rusa sax xippi seeni bët di xool mag ñañ dëkkal ak seen moroom yi. Boo demee ci bac bi kazalik, mu doon ay tiis. Àdduna moom moo am jalonnement de tristesse yoo xam ne da ngay doon doomu aadama, na ngay juddoo rek ñu feral la mu metti. Noonu ngay demee doon xale, yaa ngi def tey examen ak sa yaakaar, say nawle am amoo. Des fois boo ci nekkee ñu gàtt xel sax ñu naan jàngut, mais nit ki ak bëgg nawlem, xale yi ñëpp am jom. Xëy na conscience yi xale mooy toll ci wàllu fo, mag di ko wax lu mu gisagul mu ci sonn wala mu koy fàtte, mais bés ba bu jotee ku sañoon da ngay am, ndaxte di nga xam ne kat say nawle am nañ, lan moo tax amoo. Loolu rek état de tristesse la boo xam ne ak de découragement boo xam ne kenn xamul nan la toll. Waaye ñi leen jaboote it lu metti metti, même bu doon da ngay fayal xale bi lu dul jeex sax, bu bés ba xasee ba ñu ba le coup est déjà fait sax, na nga ko muñal, ndaxte ku ñàkk ba noppi nga koy ŋàññi wala nga am nooy wax ak moom rafetul. Te gis naa ne des fois ngis ku am jom def examen amul, boo ko ca tegalee dangaa jàngul wala nàngam rek gaañ nga ko ñaar yoon. Te Yàlla nag moom mooy joxe. Am na ci ñoo xam ne bu ñuy am examen, ah nit ñi dañuy taf seen gémmiñ ne ah diw am na, mais il faut ñu xam ne Yàlla mooy joxe, lim namm di ko joxe moom rek moo ko xam. Ndaxte am bac taxul nga ne xëy naa suba am naa liggéey. Xëy na dafa rafet tolluwaay boo toll rek la nga cay sàkku suñu borom jox la ko nga jël ko mu doon lu rafet. Waaye nag nañu xam ne Yàlla moom mooy joxe. Xale nag bu tollee ci jàng, ña ko yilif moom dañ naan ko jàngal rek, ndax jàng la war. Ndax it foog naa ne xale lépp lu muy def rek jàng moo ci gën a yomb. C'est dommage des fois nag dañ koy xam tardivement, mais loolu noonu mbir la moo xam ne il faut ñu ci bàyyi seen xel. Te xale yi ku ci def examen na nga bàyyi xel xam ne lii benn moment la boo xam ne su jotee rek ngir ma wàccoog ñi may déglu ak ñiy xaar sama kam, mooy dama war a lëlu rek jàng te Yàlla tax. Ndax boo jàngee na nga war a jàngee te Yàlla tax, bu la Yàlla mayee examen bi, ah day doon fierté ñëpp ne il mérite ça. Waaye boo ko amut nit ñi dinañ la yërëm sax, waaye dinañ ah moom it nag na mu ko war a jàngee da koo jàngewut. Donc àdduna moo tëddee noonu, am ak ñàkk. Ñii dañuy ñàkk seeni bakkan ci at mi, ñii amoon commerce di ko def, Yàlla def commerce ba doxul ci at ma. Ndax Yàlla moo naa leen nattu ci seen wërsëgu bopp ak seeni njaboot ak lépp. Ñii des ci géej gi, xam nga ne ñooñu tey buñ sañoon ñu ne def nañu bac te amuñu bac, moo gën a yomb ana diw ñu ne des na ci géej gi, bàyyi jabar, bàyyi yaay, bàyyi lépp, mu doon aw tiis woo xam ne kenn xamul nan la toll. Ngala doomu aadama yi nañu delloo suñu xel te xam ne Yàlla mi ñu fi teg moo yor suñuy mbir. Ñun nag ay mbiram ci ñun mooy julleek jàpp ak jaamu Yàlla. Kenn ku ne loolu daal moom moo war a doon sa wareef ak sa bëgg-bëgg. Waaye tey maam ak tey samay mbir demee nii ak lu ma dal man dañ ma koo teg, fàtte nga kat ne Yàlla mooy maye. Am na ci ñoo xam ne sax dañuy daal di gaafal seen bopp wala seen njaboot wala seen gis-gis daal, dañuy foog ne nit a leen ko teg, te doomu aadama tegu fi kenn dara.
Nit bu doon def dara loolu antu ci at ma sax dafa fekk dogalu suñu borom bi, suñu borom nangu ko. Ah, xëy na kañ da cay ñaawee ñu xamee ko ca, waaye amut lenn loo xam ne doomu aadama bi yegsiwut ci moom te borom bi dogalu. Kon nag loolu dafa doon loo xam ne il faut ñu delloo si suñuy xel te ñu gën a waxtaanaat ak xale yi ci ñi nga xam ne jógaat nañ di songu géej gi. Bu ñu xoolee mbas mi rek, ah, ku ci am xalaat xam ne Europe gi fi mu ne nii ñoom kuy ñëw ci ñoom sax war ngaa xalaat la nga fay fekk, ndax nit ñoo xam ne ñu nga tëju benn place sañatuñu yu baree bare, yow nga ne fi lu mu bon bon yaa ngi gis sa njaboot, te lu metti metti boo xëyee yaa ngi lekk wala yaa ngi naan, boo ko amul sax boo ko ñaanee nit jox la ko. Mais yenn yi nag topp obsession ak bëgg-bëgg rek di daw ci loo xamul, mbindeef bu ne war na moytu loolu. Loolu daal dafa doonoon point boo xam ne daal vraiment nit mënu ko ñàkk bañ a wax, te comme soññe du doy, ndax loolu il faut ñu koy àggee société ba kenn ku ci ne soo ci foree ci wax ji dara sax toogoon na ku koy jéem nga ne ah dégg nga lii booy, lii kat booy mot nañ ci bàyyi xel booy, pourtant dëkk bi de ku fi toog xaar fi sa wërsëg suñu borom dina la fi fekk. Xam nga wërsëg moom dañ koy gàttandu, waaye nag moom doxal jëm fa nga jëm rek, moom fa muy jógee di jaar ñëw ci yow, yow mënoo ko xam, waaye boo xëyee nekkal ci li nga war a nekk, suñu borom moom dina womat la nga war a am ca bés ba wala ca at ma ci sa dund allah kulli alin dina am dara mët te yàkkamti. Te loo gis lu waaye di ñoddi rek dafa jotut, mais bu jotee rek kenn du ko ñoddi, day yegg si boobu. Bët du yéen waaye xam na li bopp àttan, waaye ñun ñëpp xam nañ ne Europe gii fii mu toll ak feebar bii nii mu demee, ah ku ko mënoon de di nga toog ba xam fan la wànnent di mujj ak i bëtam, foo bëgg a jëm nga jëm fa, te booy demit nga xool ni mu gën a rafetee. Loolu daal doonoon na lu am solo loo xam ne mënutoon a ñàkk ñu di ko wax, ndaxte Sénégal foofu la toll. Wax yomb na, waaye di ñaan Yàlla di wax lu rafet wala luy gindi nit ñi moom moo fi sutura. Xëy na nag kaf ak lu ne am na, mais daal xam naa ne liy doxal réew mi baax na ci ñuy soññ suñu njaboot bu baax a baax ba ñu xam fi ñuy teg seen tànk. Ñu ngi massawu ñuy dee ci mbënn moom, Yàlla jël seen bakkan, ak xale yi nga xam ne dañ doon di examen te suñu borom mayu leen ko, Yàlla na leen may lu ni toll, jox leen seen wërsëg, te ñi ko am ren it Yàlla na leen jig. Loolu daal moo doonoon suñu yéene. Seen mbokk, seen frère Malick Ndiaye moo doon waxtaan wi ci Tektal TV, di ziar ñëpp, waaye suñu mbokk yeeg suñu jigéen yi, Soda Ndiaye ca France, ñëpp ñu ngi leen di ziar, ak suñu mag Modou Mamoun Ndiaye ca Italie, waaw, ak askan woo xam ne daal képp koo xam ne yaa ngi def jàmm ci réew mi rek, yal na la Yàlla suturaal te jëlee fi mbas mi. Jërëjëf.